Bi. Maanaam amul dara, ñëpp ay voté. Maanaam foofu daal kon da ngay gis ne yenn dëkk comme fi Farba Ngom dëkk, maanaam ñëpp alphabétisé, ñëpp doon ay citoyen benn yoon, amul koo xam ne da ngay topp gën a topp càmm mi wala nangam nangam, maanaam ñëpp daal ñooy voté daal ba ëppal sax. Xam nga Dakar gii nga xam ne tey loo mën a wax da ngay xam ne Dakar fii la nit ñi instruire ëppee. Àll bi da ngay gis ñoo xam ne du ñu yor sax carte d'identité wala nga continuer di sensibiliser wala nangam, mais am ci loo xam ne da nga ko gis benn rek muy kon par parloo am na ci mooy gën ngaa yee ñi. Wa ilaa am na magu magu yoo def ñeneen ñi tes nga laissé leen laan en rade pour ñu gën a nelaw. Loolu mi ngi ci am. Léegi loolu ñu colmaté yëpp lan la leen may? 82 députés. Léegi boo ci yegsee comme li nga xam ne moom laay wax, da nga war a soppi doxalin, wan askan wi ne ko man de la ngeen ma sanctionné, doomu Sénégal laa, respecté naa ko, léegi dama naa ñëw yaru. Comme le font parti socialiste, même si que c'est tardivement, parce que dem nañu ba 2000. Ñu daanu, ñu dem a dem ba ay 2009. Ñoom ñu commencé wóoluwaat waa parti socialiste, mooy phénomène taxawu, maanaam phénomène ñoom Khalifa Sall ak loolu. Lu toll ni 19 communes nga jël 17 yi, daanaka loolu da lay wóor ne am na lu ñu liggéeyaat lu fi tegewaat. Mais waa APR li gën a doon seen cuune mooy ba léegi dañu mel ni lu jéppi waa Sénégal. Même seen livre li ñu tuddee livre blanc sax loolu lay wane, day mel ni li leen askan wi sanctionné safu leen, maanaam da ngeen naan askan wi yéen waxu leen dëgg. Ñun dañoo baaxoon. Maanaam dafa am loo xam ne ni ko électeur bi di liire laay wax de. Psychologiquement parlant ci laay wax, maanaam électeur bi la xañ. Te sénégalais la, maanaam lim la jàppee même am na après acte yooyu teg day mel ni yow da nga ne ko yow da nga maa bañ, waaye ki nga may jëndeel wala affaire yooyu, te alors que yow dafa dund lu metti pour doog la fi jëlee. Kon seen taxawaay bu ñu yegsee ñu yegg foo xam ne dañ ne dañuy dindi benn institution. Waroon nañu xam ne le fait que Diomaye li mu yore ci ay projet de loi jege na 100. Boobu dong la yëkkati tegal la, mais war nga xam ne lii ndëgg sërëx la. Nga xelu ngeen waxtaan, même si que tamit Abdou Mbow bu dee patron lay jàppale muy Abdoulaye Daouda Diallo, mais yeneen député yi war nañu am xel ñu waxtaan seen biir, ñu ne leen non, lii stratégiquement parlant dañu war a xaw a fare, même jouer le jeu sax, xaw a côté askan wi. Fin semblant sax wane ne ah lii kat comme askan wi ñoo maanaam doon na gën a neex ñoom ñu def déclaration ne ay la yoon ñu ñoo ko fi defoon, mais fii élection yi li fi jaar kon dafa mel ni askan wi d'accord ñu woon ci liñ leen joxoon. Comme askan wi ñi lañ fal te kii mi ngi tas ko lii danañ ko tas. Xool nag ëllëg est-ce que danañ fi def dara luy yées wa ba pare sax bu leen neexee sax ne ñii du ñoo fiy def nangam ak nangam, mais danañ ko voter malgré nous. Loolu bu boobaa amuñ ci lu ñuy perte. Dëgg la Abdoulaye Daouda Diallo bi Macky Sall bëgg a jox parti bi. Mu Teel ko wala yu demee noonu, xaj na institution bu mu taxaw troisième personnalité de l'État dana ko ñàkk.
Lenge.
Mais dafa am looy ñàkk pour am looy gagner ëllëg.
Foo nga bàyyi dara pour am dara.
Waaw, pour nga am dara, loolu mooy wax ji, dafay am sacrifice nga bañ. Léegi nag boo bëggee lekk lépp da ngay fot.
Mënta ne sax.
Te bi nga bëggee lekk lépp saa su nekk askan wi ñu ngi bës sa gémmiñ, mais li ñu leen askan wi def mooy safu leen. Léegi nag buñ ca demee làmbaay day gën a ñaaw ci ñoom. Parce que lii lañ ci am, saaga yi lañ ci am. Nit nag boo ko dóoree foog nga bàyyi ko mu xalam. Ñoom kon dafa mel ni li ñuy leen def tas nii ci institution bi ak yooyu muy 76 milliards yu teg ci kii, loolu lu askan lan est-ce que amal nañu ko njariñ? Est-ce que maanaam jural nañ ñu, maanaam am na lu ñu defal, maanaam conseil économique social environnemental? Est-ce que am na lu ñu participer ci environnement bi ba nga xam ne fegal nañ ñu mën koo natt ci ne ah ñoom kat dafa mel ni la grande muraille verte biñ tegoon def nañ ay garab Sénégal tàngut, garab yaa ngi féex, affaire yooyu wàllu environnement, pollution climatique bi.
Ndax Sénégalais yi gis nañ ci seen Yaa ngi yëg péex mi yow.
Ak it.
Bu baax.
Mbedd mi am na péex.
Non, mbedd mi lañ wax.
Ndax mbedd mi am na péex.
Déggoo ma ne moo tax ma ne ko am na péex wala maa sonn.
Yàlla baax na. Ba jaaykatu caaf yi jàpp leen.
Non, Aïssa dafa doy waar.
Ba xam ne mbedd ba xam ne li ne ci mbedd Ak jant bi sax.
maanaam Non, li muy wax nii. Non, Macky Sall dafa fekkoon conseil économique et social. Mu doole ci et environnemental. Xam nga bi muy tudd conseil économique et social am na côté économie nu mu doxee. Parce que gis nga sénégalais yi commencé ay simple importateur mais di nekk ay capitaine industrie. Tel que Serigne Boub en tant que importateur mujj di nekk di def usine de montage camion. Mi ngi fi. Usine de montage ci wàllu électronique. Ay télé, ay ordinateur mi ngi fi. Ahmed Amar Jël beneen société, donte même moom mi ngi woon Conseil économique social environnemental. Pour moi, Conseil économique social environnemental am na ay capitaine industrie yu fay siéger. Mais boobu dalay wóor ne am na fu Sénégal doon jóge am. Mais depuis Macky Sall est là, léegi lan lañ gis ci wàllu yokkute? En tout cas étranger yi ñoo fii am ay entreprise.
Lu leer.
Kon doxu nga ñëw au Conseil des dialogue collectivité territoriale.
Territorial.
Lan lañ ñu jariñ?
Rien.
Yokk Sénégal mu nekk 14 régions, 500 et quelques communes. Communalisation lu tul nga def ko commune. Commune boo xam ne yow am na ci yoo xam ne sax 20 30 millions yu mat, est-ce que nañ ko am budget? Maanaam da ngay gis ne dañoo jaxase Sénégal.
Il souffre,
Comment bu métti moo tax ñii ñëw ne dañuy def Sénégal sept huit pôles.
Région yoo xam ne district sanitaire sax amuñu ko.
Parce que loolu moo mës a nekk, waaw, moo mës a nekk problème bi, yàgg nañ ko fi supprimer, indiwaat ko, mais.
Daouda, il paraît que dafa am incident. Daouda, ñu ngi lay nuyuwaat.
Waaw, maa lay fay.
Lu xew foofu?
Actuellement nag yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax a baax kay.
Waaw, dafa mel ni que ñi nga xamante ne moom mooy yenn ci ay militants Pastef ñu fi nekk di yuuxu le nom de Ousmane Sonko, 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 Sonko.
Eh waay.
Donc am na ay échauffourées yu métti yoo xamante ni sax xam naa ne ñoom ñu ngi taxaw ci li nga xamante ne ak la presse ci di yuuxu le nom de Ousmane Sonko, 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 waaw.
Ñoom fa la ñu nekk, Daouda wala léegi Daouda?
Ma jege la ma Waaw.
Daouda? Fan la ñu nekk? Dañoo génn di yuuxu ci buntu assemblée Ousmane Sonko wala fan la ñu nekk exactement?
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw, maa ngi dégg kay.
Daouda bu la déglu de, nee ko fan la nekk.
Daouda.
Yónni ngeen ku mat ndaw.
Daouda. Voilà. Waaw, ma ne fan ngeen nekk? Yéen a ngi ci buntu assemblée wala fan la xale yi nekk?
Fii ñoom les militants de Ousmane Sonko dañuy yuuxu di le nom de scandale, le nom de Ousmane Sonko, le nom de
Waaw, kon dinañ ko jëlaat parce que là je pense que.
Voilà.
Voilà.
Parce que maa ngi gis ni image yi ñoom si suuf lañ nekk quoi, si hall bi. Donc fa lañ nekk di.
Hall fan?
Si suuf.
Ensemble bi, hall bi ci boppam.
Si suuf si boppam fa lañ nekk. Si biir assemblée, mais si suuf a suuf, donc fa lañ nekk. Image yaa ngi nii, xam naa du ñàkk Cheikh Anta fekkee am na ko foofu mu daal ñu koy jox ñu xool ko. Donc ñu ngi yuuxu ay ca nañ dem rek, xam naa ne ndëgg sërëx bu ñu leen tëgga.
Bon, mais
Assemblée bi tey lii c'était prévisible, waroon mënoon nañ koo xaar bu yàgg parce que tamit yombul et neexul aussi ñi ay nit teg li ñuy teg et que ñoom avant dañ ne woon lii lu baax la, keneen ñëw ne lu bon la.
Ñi ngi renforcer sécurité bi ah.
C'est ça.
Mais loi Ousmane Ngom moom non, dafa waroon a tëb sax ci Macky Sall. Mais nag kon waa le nouveau régime nañ xam ne loi Ousmane Ngom dajjeeku na. Askan wi d'accorduñ ci. Parce que nag damay bañ ëllëg ñu la toog. Arrivé jusqu'à comme plateau ak yooyu, donte ne man loi boobu d'accorduma ci. Décret boobu mu continuer di nekk décret. Dañ ko jëloon pour benn moment, mais dañoo mujj Macky Sall mooy ci bañ mujj def ko loi. Mais tamit les nouveaux régimes moo tax parfois les militants même nañuy xalaat li ñuy def bu baax. Parce que du loo bëgg a def rek def ko parce que da ngaa nekk majorité wala nangam. Fii li ñuy bañal bennoo ñu nekk majorité di def lu leen neex ci ensemble bi. Ñu nit bu ñu nekk majorité ci pour l'instant ni taxaw nekk majorité tamit di ko wane. Bay taxaw ci ensemble bi. Bon, dama doon ñëw sànq, xam naa Cheikh Anta maa ngi ko yónnee huit pôles yi déjà.
Waaw, ñu ñëwaat ci loolu. Mais Bamba, bu fekkee ne dañu gis ni ko suñu envoyé waxee, ay nit yoo xamante ne ni dañu ñëw di yuuxu turu Ousmane Sonko, loolu naka lañ ko mën a jàppee? Dañu gis ne ñi fa nekk peut-être bëgguñu voter loi bi, ñoom ñu bëgg a ñëw wane ne peuple bi ñoom dañu soxla à ce que ñu dissoudre li nga xamante ne ni moo di ñaari institution yooyu.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne ci ay prérogatives Assemblée nationale. Moom la ñuy jox muy voter et cetera, di liñ bët li nga xam ne moo di le fonctionnement ci réew mi. Donc ñooñu tey li nga xam ne moom la leen jébal nañ leen ko bàyyi. Ñu defal ko, mais am na loo xam ne aussi duñ ci ànd parce que tout à l'heure je vois image bi nga xam ne dox na ci diggante honorable député Thioro Mbacké ak nga xam ne moo di Ismaïla, ba finalement il a boudé. Am na sax wax kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Donc dafa am loo xam ne certainement du loo xam ne dañ koy encourager parce que on ah.
Nga ne lu dox ci diggante
Cheikh Thioro.
Cheikh Thioro Mbacké.
Ak kan?
Ak kii.
Ismaïla.
Ismaïla.
Ismaïla Diallo.
Waaw, Ismaïla Diallo.
Ñoom ñaar dañoo jote.
Non, jotee, mais nañ demoon di ko xaw ma lan la ñu wax ak moom et cetera et tout.
Maam Diop, Maam Diop dafa mer sax ne leen bu leen ma fontoo kàddu yooyu si la guddee dem.
Mais daal li ci am ba des mooy nañu bàyyi député yi ñu def li ñu war a def. Maintenant les députés de Benno, ñoom xam nañ les enjeux et dañu ne ci politique aussi, parce que mbir la boo xam ne ñoom duñu ñëw rek toog comme ça di leen ko yombal. Mais gis nañ fi bu yàgg bu fi président Macky Sall nekkee, ñu ne ci opposition bi, mais te nañ fi lu nekk. Gis nga fi ay prise de parole boo xam ne sax ci wàllum rapport rek, kenn ku nekk ne dina wax ba finalement le président de l'Assemblée nationale a pris la décision que ne kat mbiri fii lay yem. Et tout de suite dañu demoon ba à un moment donné ñu jàppoon ne mën nañu avancer ba yenn heures yi ñu mën a tas assemblée bi wala sax ñu jël affaire bi teg ko feneen. Donc du coup je pense que dañu ne dans des altères politiques et c'est normal. Mais en tout cas ce que nous sommes tentés de voir quand même waru leen, parce que ñoom ñoo ne ci nguur te daa am loo xam ne dafa nekkoon fii ñu koy ŋàññi. Yàgg nañ jël ay militants wu APR yóbbu leen ci óolu Assemblée nationale, mais ay nit dañu daan toog di fustiger. Donc tey aussi bu amee, yaakaar naa dañ ko war a fustiger. Nañu bàyyi assemblée ñu def lu ñu war a def, nañu bàyyi député aussi ñu def lu ñu war a def, et bu ko defee aussi moo dem. Mais quand même je pense que ce qui se passe actuellement dafay nekk rek di gën a s'attarder affaire bi. Et loolu je pense que dafay nekk éventuellement que waaw am nañ seetaan, mais bu ñu lay seetaan aussi dañ la wax ne yow amoo droit nga ne ko tàcc wala ngay perturber.
Mais nañu seetaan ci respect, mais ñi dañuy def boobaa ñoom lu ñu bëgg a liggéey ci tranquillité duñ ko am aussi pour des vrais.
Effectivement Saa Wolof yaa ngi doon ñëw ci li nga xam ne bu ñu teggee ñaari kuréel yooyu lan la ñu war a mën a indil, parce que yàgg nañ ko fi jëlee aussi te gisuñu dépense yooyu aussi fan lay duggaat ci Sénégalais
Non, xam nga li nga xam ne moom la Moussa Balla Fofana wax ba wax huit pôles yi, am na loo xam ne maa ngi ko yónnee woon Cheikh Anta, carte boobu sax da ngay gis ne pour armée la. Mais da nga ciy mën a gis ne rek mooy li nga xam ne moom la Sénégal soxla. Moom la Sénégal soxla di moment mooy parce que ay raisons yu dul jeex yu bari yoo xam ne amul sens. Te kenn du ci am budget bu tax mu mën laa defar ci yooyu. Dañu war a xool en nombre de population li nga xam ne maanaam moom la Sénégal gën a soxla. Tey imaginez pôle Diamniadio fii nii ñu ko def. Ñu demoon ba fu mel ni diggante Diourbel ak Kaolack. Def une bonne belle corniche boo xam ne ferroviaire lay nekk mu wër. Nga tiire ci kaw mu dem Ndar. Tiire ci wetu soowu gi mu jëm Ndakaaru. Penku bi dem Tambacounda. Ci suuf mu dem Kolda. Bu la neexaatee nga jël. Imaginer ni Sénégal di comme maanaam carte bi nii nga gis nii. Gis nga carte bi nga gis trois bi diggante Kaolack la, une partie de Kaolack, Diourbel ak Louga. Maanaam nga xam ne jëlal Diamniadio, xoolal Dakar fee mu nekk, nga xam ne presqu'île la daanaka. Yow nga indiwaat problème bi, toxalaat problème bi moom mu nekk Dakar. Nga indi BRT, nga indi TER.
Surtout.
Nga indi loo mën a indi. Sénégal day gën a am problème. Boo doon liggéey Sénégal tey, pôle yi ni ko Moussa Balla Fofana waxee tey, ñu teg benn institution boo xam ne ci huit pôles yi la ñuy tànn. Maanaam tey li nga def ne au conseil dialogue des territorial. Nga def ko boo xam ne ci huit pôles yi ngay sàmm, ngay tànn ay nit, ay kilifa. Bu la neexee sax mu dem bu am ci ñoo xam ne dañ leen di voté comme ni mu nekkee CES, mais mu am ci ñoo xam ne président da leen di jël, nga jël ci nangam këru diine yi comme jàngu bi ak yenn këru diine yi mën a représenter seen bopp, nga tegal leen fa ñuy doxal développement Sénégal. Te ñooñu bañ a jël rek ay nit yu ñu jël parce que diw nangam. Ku kuñ fay yabal mu amum njàng, ñu xool ko ci jom ji, fit wi, ful ak ful la jeeg fayda ji, mu représenté fa pôle bu nekk. Sénégal xoolal même pas 10 ans ñu dabe, mais tasaare 500 et quelques communes, am communes yoo xam ne amuñ dara. Touba gi xoolal ni mu toll, ay 6 milliards ay nang. Te nag am na at moo xam ne waa ji neen daa liggéey ba desal, nee na maanaam delloo ne day delloo xaalis bi.
Kaolack rek ngi nii, gàmmu gi dañuy sonn, problème mu ndox day metti Kaolack.
Loo xam ne dañ ko war a dugal ci boppam assainissement ci ville yi ci boppam bu wër, boo xam ne dañuy récupérer ndox mi di ci bay.